Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci aljuma ji yem ak 26 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës xibaar yi Mansour Cissé joxe ci Pape Djibril Fall yemook ña nekk ci ginnaawam di ko jàppale, waaye itam ay information yu Babacar Touré yox ci moom tamuy bañ mu génn. Danañu leen xamal ci digg xibaar yi ka Cheikh Oumar Diagne jàpp ni moo gën ci réew mi ngir rek mu jiite ko atum 2024. Kàddu ya Abdourahmane Dabo jokk benn takk der gannaaw ba ñu ne ko rek na wotoom bi wiññeeku, daañu leen ko xamal. Danañu leen faram fàcceel na ñaari gune yu góor yi piégé ab góor jigéen ca Castor, tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek mbokk yi, ngeen taaxilu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Joxe nañu ay xibaar yu gën a yaatu ci évasion Pape Mamadou Seck ca pavillon spécial bu l'hôpital Aristide Le Dantec guddi gaaw 9 jàpp dibéer 10 fan ci weeru juillet. Administration pénitentiaire ga doon wax ni dafa rëcc ci lu mu wàcc, waaye nag l'enquête ba la mu wane di ab négligence su garde ya. Nee nañu Pape Mamadou Seck waajul lu ni mel, dafa profité dong ci ab waxtu ko kenn ci surveillant ya bàyyiwul xel, mu daal di ubbi buntu ba daw. Amul leneen lu rax ci dawam nga la ñu ca tudd yépp nag nëbb erreuru garde ya dong la ñu ca jublu woon. Pape Mamadou Seck dëggal na ni ci buntu l'hôpital ga la jaaree. Nee na ñooñu ba ñu ko yóbboo infirmerie ga la ñu dem toog di attaaya, nekk na lu yàgg ci cour ba door di dox ba marché Sandaga, foofee la jëlee taxi jaar këram ca Géejawaay laata moo dem Daaru Karim. 15 fan ci kanam la ñu ko jàpp. Ab vigile moo daan koloñaatu benn gu nekk 16 at ca usine benn tali. Waa ji nag ci weeru mars gi baayu xale bi da leen bettoon ca kaw terrasse ba jot faa xeex ak moom. Ba su 13 ci weeru juillet gune ga fekk ji far wi ca néegam ay boori 9 heures, yaayam taxaw ca buntu ba di xaar mu génn. Ay boori 20 heures fekk yaayam dem ca la koy dox di bàyyi mu génn. Mu xamal l'enquêteur yi ne rek faram wi dafa yéegoon ci kawam di ko fóon, loolee doyul mu dawal loxoom rek ci awraam. Waa ji nag weddi na loolu yëpp di wax ni xale bi ñaari yoon dong la ko fóon. Gynécologue ba ñu jël doon xamle ni attouchement am na, gune gaa nga juddu atum 2006. Nee na waa ji nag ay weccit la daan ko may, dafa dem nag ba am cofeel ci moom. Weeru mars la ñu tàmbalee génn, parquet ba biral ci moom 5 atu kaso. 31 ci weeru août la ñuy jël ndogal ci moom ñeel la ñu di ko toppee yemuk détournement ak corruption de mineur. Démb ci alxamis gi, Libération moo doon xamle ni dañu fekk benn anesthésiste mu ñàkk bakkanam ca l'hôpital pour enfants bu Diamniadio ginnaaw ba mu jëlee Provive 1%. Journal bi indi na ci ay leeral tey di xam ne ni waa ji du anesthésiste waaye ab brancardier la. Fësaluñu nag turam waaye Saax la sant, médecin chef l'hôpital ga moo ko gis. Ma nga soloon blouse bu verte, ñu fekkoon na seringue ci tànku càmmoñ bi. Kawtef gaa nga amoon talaata gi ñu weesu. Meeru Ndakaaru gi Barthélémy Dias ma nga woon démb ca Touba gannaaw ba ko xalifa général Mouride yi Serigne Mountakha dalalee. Xamal na sunu ay naataango ni dafa wax kilifa gi mu sànni leen ñaan ngir assemblée gi am jàmm ak salaam, Sénégalais yépp gis ci seen bopp. Muy wéyal naan ñaan lu na ngir rek mu mën a matale wareefam ca Ndakaaru ak itam cër ga mu am jamono ji ci assemblée nationale. Abdourahmane Dabo dafa jàpp ne am na sañ-sañu def lu ko neex gannaaw ba mu dee ab ministre d'État. Ab policier moo tere woon chauffeur am ba yoon ba mu jëloon di absence interdit boori prison camp pénalu Liberté 6. Dabo di tëkku agent bi. Source ami joxe xibaar wi di xam ne ni rek dani ko du bouger foofu, teg si ni ko ndax xam nga man la kan, tegal ko ci ne moom la Abdourahmane Dabo ministre d'État, ci commissaire ba ci commandant ñëpp ko xam. Agent bi taxaw ci décision wam, Abdourahmane dafa mujj wàcc di jéggalu policier bi ni ko kër xaritam la jugee, xamuloon ni rek warul jaar foofu. Ba tey takk der bi ni ko rek woto bi dafay wiññeeku, Abdourahmane dafa mujj wàcc Jéggi xaar ca beneen sens ba chauffeur am bi ngir mu jël si ko. Mbir mu doy waar la ñuy waxtaanee ba si yëpp ba doon ko àtte ca tribunal d'instance Tambacounda. Mbir maa nga soxal benn étudiante ak benn agent wu Sénélec bu am soxna. Agent bi ba ñu ko affecté Koumpentoum la xamante ak étudiante boobu nga xam ne rek am na borom kër ak benn doom. Ñu tàmbali di génn ba borom kër ndaw sa nga xam ne rek ab commerçant la daal di koy yëkk. Ginnaaw ba mu jógee Kaolack ab voyage bu mu demoon, ci la demee gendarmerie boole leen itam patron wu agent bu Sénélec bi. Maane ñu convoqué ko ni ko na bàyyi jabaru jàmbur. Loolee terewul nag mu woy di ànd ak moom. Mujj gi mu héberger ko Tamba, jox ko nekk ca këram ngir mu mën a yeggali formation santé nga muy def Tamba te borom këram yëgu ko. Ndaw si da daan photo wu ak def ay vidéo ci néegu waa ji, bu ca noppee yónnee ko ay xaritam. Commerçant ba nag dem jébbalu plainte ca taabalu procureur, ñu jàpp agent wu Sénélec geek ndaw si, defere leen parquet ba noppi rek bàyyiwaat leen sur convocation. Ba ñu leen taxawalee ca tribunal d'instance ga, dañu dëggal ni dañuy génn, waaye daal mësuñoo sekk lu bon. Agent wu Sénélec ga di baalu tribunal ga ak borom këru ndaw si. Tribunal ga nag toppee na leen adultère ak complicité d'adultère, fayloo leen ku ci ne 20 000. Coow daal dinay biir ca Ordre des médecins du Sénégal. Kenn ci membre ya di Fallou Samb mooy dut baaxam bureau organisation ga ñeel vol, complicité de vol ak recel de deniers publics. Ca Source A la xam leen ni rek direction de l'ordre ga dañu débloqué ay millions yu bari ci lu conseil national ga yëgul. Nee na Ordre des médecins institution la gu ëmb ci ay loi ak règlement. Administration ga dafa war a respecter la ñu tëral. La ñu bëgg jamono ji nag moo di ñu delloo koppar ga ci ni mu gënee gaaw te ubbi ci l'enquête. Abdoulaye Wade ba mu del see Sénégal ba ndëgg ni nag ma nga këram ga ca Point E. Ñi ëpp ci ñi ko fay seet si di ay responsable PDS. Mbëbëtam moo di dajalewaat partem ga ñeel présidentielle 2024 gi. Niki noonu daal dinay nominé secrétaire national chargé des enseignants du PDS, ka mu ko fal di Mafal Fall. Bu nu sukkandikoo ci circulaire ga mu génne, enquête fësal ko. La mu bëgg moo di Mafal proposé benn dispositif organisationnel ngir jàll ci recensement yi, ànd ci ak responsable des fédérations yu parti ga. Lu ni mel nag lu ko soxal la. Xarjata 13 at la am, bawoo mbir ki laan benn cousin wam moo ko takk, mu dëkk Jaxaay ak moom. Waa ji nag da doon ko toroxal fu mu toll, mu boole ko ba jamono ji ma nga ñu téye police. Njaay ma nga am 32 at. Libération di xam le ni ba ñu koy may waa ji bëgguloon. Li ci gën a doy waar moo di ne rek saay su jëfandikoo waan yamba da koy dóor ba mu sonn, mu dem police boole ko xamal leen la muy dund yépp, wan leen itam ay gaañu gaañu yu ca yaram ba. Njaay ba ñu koy jàpp dañu fekk ci moom yamba, ñu defeere ko parquet ba di ko toppee coup et blessure volontaire, consommation d'un mariage avec une mineure de moins de 15 ans, détention ak usage de chanvre. Libération di xam ne ni dossier ba ñu ngi ko dénk sixième cabinet d'instruction. Mansour Cissé moo joxe xibaar wu rëy ci Pape Djibril Fall. Journaliste bi nee na Youssou Ndour moo nekk parrain wu Pape Djibril Fall, moom ak yeneen i ndombol tànk yu nekk ci suuf. Texte nee na rek leader super étoile gi da ko sax waroon a présenté kii di président Emmanuel Macron. Mansour nee na Pape Djibril jot na sax gisee ay émissaire u njiitu réew mi Macky Sall. Dafa gëm ni rek gars yi dañu ko nar a kàmbal, na def ndànk bu baax a baax, def na ay yëf bu loolu tasee du baax ci moom, carrière politique am mi ngi ci xottu gerte. Mansour di wéyal naan kii di Pape Djibril Fall jot na sax woo journaliste bi di Babacar Touré di ko saraxu ngir mu bañ a génne information yi mu am ci moom. Mamadou Lamine Thiam mooy xam le ni kuréelu nguur gi dafa bëggoon xëcc biir Benno Bokk Yaakaar député wu wàllu ya ñu fal bees. Ñoom ñi leen nag ñoo leen ko xamal. Responsable PDS gi nee na am na ku ko ci wan ay appel ki message yu nga xam ne rek ñu bokk ci nguur gi ñoo ko yónnee. Bu ñu leen woowee dañu naan leen dañu leen di jox ay millions yu bari, recruter leen ci nangam ba noppi recruter leen rek 20 nit. Mandataire wàllu gi nee na dañu wut ay xibaar ci député yi ba noppi dañu yebal ay nit ndax bariwul turu ay ndombol tànk yu ñu ko ca jox, waaye daal ndombol tànk yooyee ñoo doon woote ci njëlbeen. Ay nit yu dëggu nag la ñu fi fekk. Fii ak daanaka 2 at ñu yegg ci présidentielle gi, Cheikh Oumar Diagne ba ñu ko ci laajee dafa xam leen rek ci wàllu politique sénégalaise jamono ji Ousmane Sonko la jàpp ni moo di candidat bi gën ci Sénégal. Loolee taxul nag mu doon pro Sonko, jaamuwu ko ndax moom ñi ngi woon rek ci xeex gi laata Sonko di ñëw, te su wanee ginnaaw xeex bi itam ñoom dañu ciy wëya nekk. Nee na nag gis na boppam bu baax ci discours Sonko, xëy na nag bokkuñu xalaat ci modèle bi Sénégal war a évoluer. Moom nag l'islam moo ko ñor, loolu dong la gisul ci ay programme yi Sonko, waaye li ci des yëpp ànd na ci ak moom. Ay ndaw yu bokk ci benn gangu mbër ñoo dugg ca benn boutique ay guinéen ca Kër Massar, waaye nag du noonee la ñu fa génnee. Ñoom defkatu ñaawteef ya, ñaax ci ñoom la waa gox ba jàpp, simmi leen, yeewu leen, duma leen ba noppi rek doon leen filmer. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, ci saa si la ñu leen doon dàkke, ña nga ne woon nag ñeent, yeneen ñaar ya ci moto la ñu yéeg daal di rëcc. Police su Jaxaay ba ñu ko yëgee dañu fa dem daal di leen di jàpp. Jot nañu nag dajji magasin yu bari, teg si dogale ay nit yu bari ca Kër Massar. Dembale 35 at, dëkk Sicap.
Liberté 2 ña ngi ko defeere ba su 25 ci weeru août ñeel détournement de mineur. Ñaari élèves yi di Jaañ, 18 at, ak ba 17 at ñoo ko kàmbal gannaaw ba ñu ne góor jigéen la. Ñoom itam jàpp nañu leen di leen toppee violence ak voie de fait. Ci Snapchat bi la Dembélé invité ñaari gune yi, ab nataalu jigéen la leen yónnee di waxtaan ak ñoom ci ay kàddu yu desee teggine. Ci noonee Jaañ suspecté intention wu Dembélé, dal koy laaj ndax góor jigéen la, moom itam mu dëggal ko ni ko suux saa di xamle. Ñaari gune ya nangu ndaje ma ca kër waa ji, waaye nag Dembélé xamuloon lañu ko doon waajal. Dañu ko xoqatal ba mu mujj rek daw làqatu ji ci benn takk der gu ne woon ci circulation gi foofee ca Castor. Waa ji ma nga fa bàyyi nag ay bin bin yu mu takkoon ci ndiggam. Ginnaaw bi ñu ko gaañee ci bopp, dañu ko évacuer l'hôpital, door di ko yóbbu commissariat wu Jëppal. Ci kanamu l'enquêteur yi, Dembélé dafa xam ne ni atum 2004 ba ndëgë ni ay góor ñoo koy yëngal. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Gris Bordeaux ak directeur technique bi di Moustapha Gueye dal dinañuy juboo na ko ñëpp bëggee woon. Moustapha nee na ñëpp a koy woo ngir loolu. Gris Bordeaux dafa ñëwaan ak président Abbas Ndaw ngir jéggalu ko, moom nag baal na ko. Ñoo bokk écurie. At yi jàll nag, diggante Tafa Gueye ak Gris Bordeaux neexuloon benn yoon. Ñeneen ñi sax nee nañu diggante Balla Gaye 2 ak directeur technique bi moo ko neexul woon. Da ko wanoon ginnaaw ci làmbam gu mujj ga woon 7 fan ci weer wi, moom ak gaynde Géejawaay gi. Fi mu ne ni nag dal dinañuy juboo. Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës baltine, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.